Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk mi, tey ñu fas yéene ne jàngal secret bu am solo lool bu jëm ci wàllum bayre. Moo xam bayre jigéen nga bëgg, moo xam bayre mbooloo nga bëgg, ak bayre boo bëgg, boo mën a bëgg rek, fexeel nga teewlu sama vidéo bi. Moo xam da ngaa nekk ci mbir di ca jaay, mbir moom nga nekk nga bëgg caa am bayre, nit ñi fekk si la. Baa nga nekk ab jàngkat nga bëgg a am bayre pour fépp foo mën a dem nit ñi topp la, bu bàyyi la xel bu baax a baax, fexeel nga teewlu sama vidéo bi. Ba tey nag mooy wax képp comme yittoo ci wàllum seet du leer nañ ñi, ba wàllum listixaar, baa nga xam lan mooy sa gàllankoor, xam lan mooy sa sarax, xam lan mooy sa tabiha ak sa couleur yére, xam sa pérop jaaro bi nga war a takk lan la, ndax di képp koo mën a gis ci àdduna am na pérop jaaro bu mu war a takk, wax bu ko takk ay mbiram day dox. Loolu lépp nag xam ne Yàlla dogal nga yittewoo ko rek, mooy fexe woo ci numéro yi, insha Allah taala. Waaye ba tey ñu leen présenté suñu garab gi nga xam ne mooy garabu kattan, garabu kër gi. Muy yow mi nga xam ne dangay gaaw a àgg, baa yow mi xam sa sakkare dafa ndaw, baa yow mi xam ne doo yëg benn bànneex, amul benn plaisir boo mën nga koo yëg, fexeel nga am suñu garab gii nii. Garab gi képp suñu borom subhaanahu wa taala dogal ba nga am ko, di nga sëy 40 minutes yu mat sëkk, insha Allah taala. Kon ñu dugal leen ci biir secret. Secret mooy da ngay fexe bind sóoratu Sams, muy wa samsi wa duhaaha wal qamari izaa talaaha, ngay fexe bind. Ay boo bind ci sóoratu Sams nga dugal ca wa sayyadnaaha lin naasirin, loolu képp nga dugal ci ay boo bind ci wa Sams rek, da ngay toftal wa sayyadnaaha lin naasirin. Waaw, ginnaaw doo ko toppee noonu ba aaya bi jeex, doo pare nga def ko saafara, nga dem ci këru géwal, nga ñaan xoromus géwal, nga def ko ci biir saafara, nga sangoo ko diiru juróom-ñaari fan. Waaye nag balaa booba képp koo xam ne amul kaaraange bu mu ko def, waaye laa balaa kaa nit koy def na dem wuti ci kaaraange. Ndax lii damay wax ne képp ko ko def, nit ñi képp ñëpp lay topp jox la bopp te duñ ko sañ bañ ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala, moo xam góor ñi la, moo xam jigéen ñi la. Kon ba tey may wax ne képp comme Yàlla dogal nga yëtuñ ci wàllum seet rek, mën ngaa fexe ci numéro, insha Allah taala. Baax na, jërë ngeen jëf.